Toujours ci waxtaan wi nga xam ne dafa jëm ci jeexital yi nga xam ne téléphone portable di ko jëriñoo lu ëpp mën na ko indi ci wàllu wér-gu-yaram, surtout ci fànn bi ñuy wax addiction et maladie, maanaam tàmm ko mel ne drogue ak feebar. Gis nañ ne itam ñiy jëfandikoo portable lu bari dañuy am ay jafe-jafe seen biir yuur, maanaam seeni xalaat day gën a wàññeeku. Boo leen laaj dara bala ñu laa tontu da jël temps, seeni nelaw itam du neex, ñaar dafay jaxasoo lool. Loolu dañoo cee def ay gëstu ba gis ko, borom xam-xam def ko. Ci loolu itam gis nañu ci wàllu cancer am na ñu jël ay janax yoo xam ne dañ ko modifier ba yey seen yaram xaw a mel lu xaw a jege yaramu nit, ñu jël leen exposé leen ci wetu téléphone, ñu den ak moom lu yàgg, téléphone bi dox seen wet lu bari. Janax yooyu gis nañ ne li ñuy def ay cancer bi ñuy wax lymphome, canceru deret, dafa yokk yokk jéggi dayoo. Ci loolu lañ gisee ne kon téléphone kat bokk na ci kon li mën a yokk cancer ci nit bu fekkee jëfandikoo ko daa dafa ëpp. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci ni ñuy jëfandikoo téléphone, surtout ci xale yu ndaw yi ak jigéen wérul yi. Ci loolu itam am na lu ñuy wax interférence téléphone portable su fekkee dafa jege loo xam ne dafay électronique, lu mel ni ñuy wax appareil ñuy wax pacemaker, moo comme ñi am cardiaque ñu defal leen appareil ci seen biir xol, wala yenn défibrillateur interne yi, wala yenn prothèse yi ñu def ci nopp, ñi nga xam ne dañu seen nopp seen dégg daa neexut, defal leen benn appareil. Yooyu yëpp dafay téléphone portable mën na koo déranger, dégg nga, comme ni muy dalee système électronique yi nekk ci avion yi, ba tax na soo duggee ci avion nee na ngeen fay portable léeg-léeg su avion bi décollé wala muy wàcc. Ba gis nga sax ci lañ jëlee baat bi ñuy wax mode avion, soo bañee nit ki jot la ci téléphone nga bës ko ba téléphone bi du too woote, du too wuyu. Mbokkee nag ñu daal di ñëw nag kon ci li nga xam ne mooy digle yi wala tegtal yi nga xam ne daal ku jëfandikoo portable wax nañ la ne war ngaa moytu lii, war ngaa wala war ngaa def lii. Ci loolu dañ ne képp kuy jëfandikoo téléphone portable na nga moytandikoo di ko teg sam nopp waxtu wi nga xam ne yaa ngi connecté wu. Maanaam soo bësee numéro na nga ko bàyyi ba mu wër ko ba sonné nga doog ko teg sam nopp, wala nga bàyyi ba mu sonné ba kooku décroché, ndax bu décroché da nga gis mu commencé def comment compteur bi commencé daw, su boobaa nga doog ko yëkkati teg sam nopp. Waaye composé numéro bës daa teg sam nopp warut, danger la, ndax waxtu woowee téléphone ci la gën a yónnee ay onde, dañuy wax onde haute et de basse fréquence. Onde yooyu day bari bari koo xam ne baaxul ci yor. Ñi ne itam kooku man bul weesu 2 minute téléphone, saa booy woote bul weesu 2 minute, su la nit di woo itam bul weesu moom 2 minute. Ñi ne booy téléphone itam na nga fex na nga bàyyi ba nga xam ne réseau bi fees na moo gën, ndax réseau bi bu feesul téléphone bi li muy yónnee ci ay rayon, lim ciy tasaare day bari, lim ciy wut itam day bari. Moo tax boo fekkee réseau bi dafa faible vraiment, bu dee téléphone bu dee loo war a woote loo xam ne mën naa xaar ba ci kanam, da ngay xaar ba réseau bi fees ba baar yi mat sëkk, li ñuy wax réseau bi plein. Ñi ne tam bu dee téléphone boo xam ne da ngaa yor casque te téléphone bi am antenne wala nga xam fa antenne ba féete, na nga moytu fil gi de laal antenne ba, ndax loolu mën na waral fil googu jël courant bi ci antenne bi di koy ñuy wax ay micro-ondes yéegal ko muuti sa bopp. Téléphone boo xam ne itam maanaam jëfandikoo woo ko, comme dafa fay nii wala da nga ko yor daal nga xam ne woote woo, nañ ñu moytu di ko teg mu féete ak suñu xol. Nañu moytu itam di ko teg muy laal biiru jigéen du wérul. Nañu moytu di ko itam muy jege ab liir wala gone gu ndaw li tàmbalee jumu xam wuti suuf, bu ko mënee sori sax lépp li gone moo gën. Bu dee góor itam na moytu di ko def ci poosu pantalon boo xam ne dafa féete kanam jëm ci ay waa yàllam ak lépp lu jege ndigam. Loolu ay tegtal lañu ci joxe. Ñi ne itam bépp cër boo xam ne dafa sensible, lu mel ne roño nga xam ne mi ngi ci suufu faar yi ndeyjoor yi ak càmmoñ, wala lu mel ne gàddaam nga xam ne mi ngi ci suufu faaru càmmoñ yi, nañu moytandiku téléphone bi di féete foofa. Ñi ne itam nañu moytandiku, lii lu am solo la, di it di jëfandikoo téléphone lu ëpp, maanaam tiim écran bi sëgg nii rek, tiim ko tiim gu yàgg, loolu wóorul. Am na ñu def gëstu ci benn société bi ñuy wax Surgical Technology International, ñu ne soo sëggee ci écran téléphone lu yàgg dafay mel ne yaa ngi yanu 20 kilo ak juróom-ñaar ci sa ginnaaw. Maanaam loolu mi ngi tolloog xale 8 at nga tungoom ko, noonu la loolu nga tungoom ko ay waxtu waxtu wala ay minute minute, noonu la mel. Soo toogoon tungoom xale 8 at wala nga jël 20 kilo juróom-ñaar teg ko ci saw loos sëgg, yaakaar naa bu yàggee mu indi la jafe-jafe. Bi ñu gëstoo ñee nañ ki nga xam ne dafa yàgg ci téléphone, sëggaay googu muy yàgg, conséquence yu mel noonu lay joxe. Ndax téléphone bi boo ci sëggee yéen sëgg yi, sa yaxu digg ginnaaw gi day mel ne ku rukon Ku rukon bu ni muy rukon, soo ko xaajoon ñetti xaaj, sëgg nga ñaar yi ba mu des benn. Loolu bu yàggee day yàq yaxu digg ginnaaw. Jël sa téléphone itam di mel ni kuy def li ñuy wax audio, jël sa baaraamu dëy teg ko ci bouton bi téye rek ay 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes ba 10 minutes. Ku koy def itam bu yàggee ci yenn yi ñuy wax ay WhatsApp ak ay Telegram, bu yàggee sa baaraamu dëy boobu mën na dem ba toqi toqi googu, bu yàggee mën na indi siddi problème ci siddi googu ñuy wax tendinite, muy xaw a naqaree faj la. Ñu ne itam booy tànn téléphone, na nga tànn téléphone boo xam ne nii kubéer ga liggéey nañ ko noo xam ne nii safara mënut a génn ci biir jëm ci bitti, maanaam ferñeent. Li ñuy wax système antidéflagrant war na ko am, ngir loolu dana tax nga mën a mucc ci li ñuy wax ATEX, maanaam atmosphère explosive, nekk foo xam ne boo fa wuyee téléphone safara mën naa jóge ci sa biir téléphone taal foofa. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Ñu ne itam ko téléphone boo xam ne kubéer ga baaxut yu mel noonu, nañ koy moytandiku ko baax a baax, ndax loolu mën na waral ferñeent jóge ci biir jëm ci biti. Ñu ne itam nañu moytandiku du téléphoné ci biir oto boo xam ne dafa tëju complètement, wala bus wala ascenseur. Fépp foo xam ne daal weñe ko wër te tëju, nañ ko moytu, ndax loolu la ñuy comparé li ñuy wax cage de Faraday. Loolu mën na war a léeg-léeg ay jafe-jafe am ci téléphone bi ci nit ki. Nañu téléphone tam war na am lu ñuy wax sécurité intrinsèque, maanaam liggéey ko noo xam ne nii aw tàngooru téléphone bi du génn jëm ci biti ba mu ëpp di lakk sam nopp. Am na ñu ko seetlu ci seen téléphone, bu jëlee téléphone bu yàggee seen nopp bi day tàng jër, wala itam ferñeent mën a jóge ci biir téléphone bi génn, ndax kubéer gi ñu ko defaree liggéey nañ ko noo xam ne aw ferñeent mënu faa jóge jëm ci biti. Waaw mbokk yi, kon ñu tëjee waxtaan wi fii di wax na téléphone portable day jumtukaay bu bees boo xam ne ñëpp jot nañ ci tey, te moom juddoog léegi lii ñuy wax téléphone portable ci boppam, ku ne mën ko yor sa loxo di woote ko wuyu, mu ngi toll ci 35 at ci 2018 bi ñu nekk. Ci biiram am na ay éléments électroniques yoo xam ne dañoo moom seen bopp, yilif seen bopp, mën na doxal seen bopp, mën a weccante ak xalaat ak yeneen téléphone yi nekk ci biti te ñun mën nañ ko bañ a xam. Kon jëfandikoom bokk na ci li nga xam ne bokk na ci sunu dund goo xam ne mënatuñ cee dellu ginnaaw, waaye nag war nañoo teey ci téléphone portable moom yi te respecté li nga xam ne ñi ko defar ñoo ko digle ak organisation yi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu sécurité ci wàllu wér-gu-yaram, lu mel ne Organisation mondiale de la santé. Te itam ñu di ko jëfandikoo noo xam ne dafay yem, bañ a dugg ci li nga xam daf ñuy jural ñu tàmm ko ba mel ne drogue ci ñun ba mënatuñu koo ñàkk, wala muy waral ci ñun ab toogaay boo xam ne nii boo ëllëgee mën nañu jural ay feebar yu ñuy wax maladie chronique, feebar yu mel ne ay tension, ay diabète yu mel noonu. Ñi xam ne kon lu ñu baree bari li ñuy laaj mooy téléphone ndax day joxe cancer ak nangam nangam, du loolu rek la téléphone mën a indi ci conséquence. Loolu moo tax ñi tànn waxtaan wi gën koo yaatal ba gën koo xóotal, jëmale ko ci accident yi, jëmale ko ci explosion yi war a yi mën a indi, jëmale ko ci tàmm gi, doog a dugg nag ci li nga xam ne mooy feebar yi nga xam ne mën na ko joxe. Loolu tam lu mel ne cancer ci la bokk. Jërë ngeen jëf ci waxtaan wi ngeen ñu may occasion ñu mën cee weccante xalaat. Di leen sant bu baax.